Ah, sama gars yi, dal leen ak jàmm. Tey moom dama ñëw wax leen réalité bi am si jigéeni démb yi, maanaam ancien jigéen yi ak su jigéenu tey jii nii. Loolu daal tey lañ bëgg a débattre tey. Débat la nag, débat la. Après ay questions dañ koy poser. D'après tout, am na benn abonné bu ñuy wax Khady. Démb vidéo démb bi, question bu ma posé moom moo ko trouvé, ndax dama ne waa ji yalwaankat bi, bu fekkoonte ne waa ji joxoon na ko ceeb ak diwlin ak tuuti xaalis, lan mooy xewi? Mais Khady moo ko tontu. Donc Khady, sa numéro boobu noonu, je ne sais pas si am na Wave, mais dinaa am lu ma ci dugal. Boo ko jotee après mooy loolu nga xam ne Yàlla baax na. Yeneen question yi nag, képp ku ko tontu commentaire bu ko tontu tontu bu normalement, jël temps mu wax, après là kooku naa am lu ma ko defal daal. Ok, commençons. Ah, tey nag dañu ñëw tegal leen ab débat, débat boo xam ne mooy wane valeur femme njëkk yi, mooy femme sénégalaise yu njëkk ya ay 1960 ak jamono gii nii, lan mooy différence bi? Ca Yàlla, ay man, ay ca Yàlla, li ma gis de. Ah, déglu leen kii ngeen gis nii, ñoo ngi koy wax Yaama. Moom nag moo ngi bokkoon ci xale jigéen yi 1960 yi. Waaw, moo ngi bokkoon ci xale jigéen ñi 1960 yi, temps yu indépendance, temps yu Senghor, moom fa la bokkoon. Mu nekkoon nag xale bu jigéen bu yaru sincèrement, ndax jamono googu noonu, temps yooyu noonu ak suñuy temps yi nii bokkul. Léegi nañ déglu, ndax moom papaam da koy bëgg a maye benn doomu nijaayam, da koy bëgg a may benn doomu nijaayam. Nañ déglu lan mooy xew. Yaama, Yaama, naam baay, kaay, dama laa soxla. Yaama daal di ñëw. Bi mu ñëwee nag daal di sukk. Baay, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci yéex a ñëw bi, maa ngi lay ñaan dootu amati. Ay Yaama, loolu amul benn problème. Waa léegi jugal nga toog, bàyyil sukk bi, jugal nga toog, toogal ci chaise bi ni ñu waxtaan. Yaama, man sa papa laa, sa kilifa laa. Ah, Yàlla dogal na de dundal naa la ba nga toll ni nga toll, manqué woo dara. Tey nag sa doomu nijaay bi El Hadj daf fay ñëwoon. Bi mu ñëwee nag ne dafa bëgg jabar, dafa bëgg soxna. Léegi nag man ak sa yaay waxtaan nañ ba pare, waaye ma ne ko lu gën a rafet nañ woo Yaama, moom mi nga xam ne moo yor cogalu guyam, moom mi nga xam ne mooy sëy, ndax bëgg na. Bu fekkee bëgg nga, ñu doxanal dig, ñu daganal diggante bi. Bu fekkee aussi bëggoo, ah, amul benn problème, ñu xam ne aussi bëggoo, ñu xaar ba nga gis ki nga bëgg. Baay, yow yaa sama kilifa, dama laa war a jaamu, war laa tarbiyu ba Yàlla dogal may am jëkkër. Yow lii waroo ma ko sax wax. Bu leen neexee takk leen ma, takk leen sëy bi, muur ma, ma dem sëyi. Bu leen ma ko wax. Man lépp lu ngeen def rek baax na, seen ginnaaw lay woy. Yéen samay kilifa, yéen samay waajur, aw ma kenn ku dul yow. Baayam xolam bi daal di sedd, xolam bi sedd bi bëgg a dee, ndax vraiment xolam bi sedd na. Mu ne ko: Yaama, ah, yow de li nga wax seddal na sama xol, ndax vraiment xale bu góor bi ñu la bëgg a may ku baax la, ku yaru la, ku am diini la. Ragaloon naa nag nga bañ, ndax boo bañee mbokk yi, mbokk gi dinañ dal suñu kaw. Léegi nag da ngay wax loo bëgg. Bu fekkee bëgg nga or nga wax, boo bëggee xaalis nga wax, boo bëggee yére bu rafet nga wax. Baay, man laajuma dara, laajuma yére, laajuma or, laajuma dàll. Man moom def leen farata rek. Bu joxee guro ak ñetti transu, maye leen ma, ma dem sëy. Baay, taaru jigéen mooy sëy. Sama yaay bi ñu koy may, mayuñ ko or, mayuñ ko xaalis, mayuñ ko yére bu rafet. Dafa dem sëy, jaamu Yàlla ba tey Yàlla dogal ngeen am ma ci. Man tamit sama tànku yaay lay topp. Baay, heure bu ngeen pare may leen ma, may leen ma, ma dem sëy, jaamu ji Yàlla. Man naa bañ a xam sax kan ngeen may may, man daal maa ngi nii baay. Baayam daal di am mbégte, ndax vraiment Am doom bu jigéen bu koy tarbiyoo nii, am doom bu jigéen boo xam ne lu ko neex rek ci lay dox, loolu mbégte la. Te réellement jigéeni démb yi nii lañ meloon, soxlawuñu woon dërëm, jaamu Yàlla rek. Loolu moo tax doomu njëkk yi amoon ay barke. Da nga daan gis ay imam, ay président, ay gouverneur. Waaw, normalement, ndax xale jigéen ñi nii lañ daan sëyi. Sono luñu woon seen papa yi nii seen yaay yi, bëggoon rek sëy, jaamu Yàlla. Lii nag jigéen yu njëkk yi la woon, mooy temps yi Senghor, ay 1960 yooyu noonu. Léegi nag dañuy def petit tour dem ci jigéenu tey jii. Wuy sama ndey, jigéenu tey gi la ñuy dem. Déglu leen bu baax. Roqi, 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 mi xanaa Roqi nekk ci kër gi yéen? Roqi, Roqi. Oui, papa d'amour. Yow kaay, yow maa lay woo ba léegi, xanaa déggoo ma? Papa, papa, may ma, damay live tout, damay live. Live la yow kaay waay, yow sa kilifa soxla la nga naan damay live. Papa, maa ngi ñëw, damay live. Baayam daa toog pendant 30 minutes di xaar Roqi. Ci noonu Roqi daal di ñëw. Salut mes bébés d'amour, maa ngi coupé live bi ba suba. Sama père moom woo léegi, damay waxtaan ak moom tuuti rek, mais maa ngi ñëw léegi ñu continuer live bi, dégg nga? Benn kaa nag bu ma rëcc nag. Ciao ciao, bisous. Ah waaye yow Roqi, yow reewoo yow. Yow Roqi, naka la sa kilifa mën la woowee nga ñëw ba ci kanamam yor sa téléphone di wax ak ku la neex? Papa d'amour nag, bu fi indi benn problème nag, damay live, ñii samay abonné lañ. Te puis sax man lan nga may doowee? Awma temps de, gaawal nag, dama taal sama red light bi ne te léegi mu fay, gaawal. Waaw, maa la woolu woon Roqi, ndax daa am lu ma la bëgg a yëgal. Papa nag gaawal nag, wax ji daa yéex te man actuellement damaa war a live. Waaw, gaawal nag. Boo defee ndànk de di nga xam la laa la bëgg a wax. Sa doomu nijaay bi Abdou moo fi ñëwoon tey. Waa léegi nag Abdou bu ñëwee ci kër gi nag, man loolu la ma ci sama yoon. Ah Roqi nag, ngir Yàlla na doo déglu nag. Xanaa sa kilifa bu lay wax sax nga mën koo déglu. Gaaw rek nag, man damaa war a live daal, man damay live. Soo bëgg a dee. Waaw, sa doomu nijaay bi Abdou moo waxoon vraiment que dalaa bëggoon soxna. Moom nag loolu la waxoon. Man nag nangu naa, sa yaay aussi nangu na, ndax léegi màgg nga, war ngaa mën dem sëyi, fonder famille, jaamu ji Yàlla. Loolu moo taxoon ma woo la. Papa nag vraiment nag tey moom dama laa mere tuuti nag. Kan Abdou mu ne man la bëgg, mais Abdou attanu ma. Xool nga ma ba ci kaw ba ci suuf, papa. Abdou attanu ma, sama ndékki sax attanu ko. Na dem xooli feneen, du maag moom. Nobu ma ko tey, nobu ma ko suba, sëylu ma ko tey, sëylu ma ko suba. Man xale bu ndaw laa, 2 ans 2 ans. Man ci prince yi lay wër. Waaye Abdou mii nga xam ne mu bokk tubéyam la am, sëyu ma tey, sëyu ma suba, papa. Loolu moom nangu ma ko tey, nangu ma ko suba. Bu fekkee nag loolu moo tax nga yàq sama live bi nag, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Maa ngi nii dem continuer sama live bi. Roqi, man du ma sa morom. Sa téléphone bi naa ko nangu, dégg nga lu ma la wax? Tontu ma fii ma leer ma. Abdou la moo nekk ci moom, góor la, am na xaalis, ah, nekk na commerçant bu mag ba ñëpp xam ko ci digg dëkk bi fii nii. Moom ñu bëgg la ko may nga dem sëy, nga ne sëy woo. Yow la def ci kër gi comme que léegi jàng moo xam ne yow xaw ma kañ ngay pare. Papa, Abdou du ma ak moom, attanu ma sama ndékki sax, sama ongle yi sax Abdou mënu koo jënd, attanu ma. Wala lenn mooy am, papa. Bu fekkente ne Abdou bëgg na ma lool, il faut que ma am 4V yi. 4V yi su ma ko amee naa sëy, su ma amul 4V yi moom na dem xooli feneen, na dem xooli moroom classe am. Waaye léegi la mooy 4V? Sa bàyyi toog na am ay 4V. Déglu ma, 4V lii la. Benn bi mooy villa, beneen bi virement bancaire, maanaam sama compte bancaire la may ubbil, dugalal ma fa 40 millions. Bu ko mënee baax na, bu ko mënul moo xooli feneen. Beneen bi voyage, dem Dubaï, dem ak ñëw. Beneen bi voiture, oto bu tooy xep, yéeg ci di jagar jagari gauche, di jagar jagari droite. Bu fekkee mën na ko, xayrun, ñu daganal sëy bi. Bu ko mënoon nag, nga dem xooli classe am. Papa, maa ngi dem sama live bi, dégg. Merci beaucoup. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lii de nag mooy bañ goo xam ne ay man xale yi tey, ay man xale yi tey. Nee na ko 4V laa bëgg.
Virement, voiture, village ak voyage. Ah, moom li mu boole daa neex nag. Eh, dañu wax dëgg de, li mu boole daa neex. Lii de ku ko am nag, looy waxat ci àdduna? Ah, am oto, am compte bancaire bu am ay millions, di voyage, yore kër. Nee na ko 4B laa bëgg. Léegi nag voilà, xool leen différence bu am ci jigéenu démb yi ak jigéenu tey gii. Lii moo tax nag jamono gi léegi doom yu nekk ngay gis, doom yoo xam ne dañuy judd duñ mën a wax, ñi judd di lafañ, ñi judd nekk beneen sexe, doo comprendre ndax sëy amatuñ benn barke. Xale léegi sëyatuñu. Non seulement léegi seen papa yi respecté wu leen, non, live yàq na ko. Nee nag papa damay live au matin. Chettt. Bon, lii benn petit sketch la woon bu ma bëggoon a dawal fii justement rek, xam ne que vraiment sama mbokk jigéen ñi, ah, actuellement li mooy daw de, xaw ma nag lu mu demee ni, mais lii mooy daw moom, lii mooy daw. Waaw,